Salaamaaleykum mbokku Sénégal, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan Sénégal TV, ma naan leen bisimila ci seen rubrique santé pour tous. Tey nag di talaata, yemoo ko 25 ci weeru février ci atu 2014. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moo di hypertension artérielle. Dafa nekk nag loo xamante ne dafa bari lool fi mu toll nii ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal. Bu ñu seetloo ne nag lu tolloo ci 7000 doomi aadama dina ñàkk seen bakkan at bu jot ci li nga xamante ne moo di hypertension artificielle, hypertension artérielle. Moo waral nag tey jii ñu indi benn gëstu ci wàllu wu ni mel. Ba tax na ñu ne nag bu fekkee li nga xamante ne moo di pression artérielle bi dafa yéeg loolu ci wàll ci fi nga xamante ne moo di ci deret bi, dañuy nemmeeku ne nit ki dafa am li nga xamante ne moo di hypertension. Li koy joxe nag bëri na loolu, ndaxte mën na indi ay li nga xamante ne moo di ay risque cardiovasculaire, ay insuffisance rénale. Loolu yëpp nag ay cardiaque mën na indi, hypertension mën na ko indi. Moo waral nag bu ñu xoolee li nga xamante ne moo di cause yi, ñu ne cause yi nag, risque yi du benn rek moo ko mën a indi. Mën na nekk risque yoo xamante ne c'est modifiable, maanaam mën na soppeeku. Am na yoo xam ne kenn mënu koo soppi. Yi nga xamante ne nag mënuñu ko soppi moo di lii di rek âge bi, atu nit ki, wala sexe bi, wala sax bu fekkee c'est héréditaire. Léegi nag bu fekkee yoo xamante ne nag mën nañ ko modifier, mooy yi nga xamante ne moom la nit ki amal boppam, muy maanaam tubaab bi li muy woowee acquis. Loolu nag bu ko amee, li koy indi moo di rek alimentation boo xamante ne dafa bari lool ak xorom. Loolu mën na ko indi. Obésité da koy indi. Li leen di surpoids, maanaam nit boo xamante ne dafa am yaram, loolu da koy indi. Ñu ne tamit cigarette, tux cigarette bu bon bi, bu bëri bi aussi day indi li nga xamante ne moo di rek hypertension artérielle. Ñu ne waxati tamit, ñu ne tamit naan bu bëri bi, alcool maanaam excessif bi, mën na indi li nga xamante ne moo di tension. Waaye tamit bu ñu fàtte li nga xamante ne nit ñi dañ koy faral di xeeb loolu, muy stress. Stress li leen nag day indi li leen di rek hypertension. Waaye tamit ñu ne manqué nelaw, mu ne manqué nelaw tamit dafay rek indi li nga xamante ne moo di hypertension. Ñu ne tamit bu fekkee nit ki dafay am li nga xamante ne moo di métitu bopp, ñu ne métitu bopp ak ay miir, li nga xamante ne moo di tension da koy joxe. Donc bu fekkee ne da nga nemmeeku da ngay miir loolu ba pare sa bopp bi di faral di metti, da ngay dem seeti médecin ngir rek ñu consulter la, xool sa tension ndax pression bi yéeg na wala yéegul. Bu ñu ñëwee nag ci wàllu traitement, ñu ne traitement bi lan la? Ñu ne nag nit ki da nga war a sàmm bu baax a baax li ngay lekk, wàññi xorom bi bu baax a baax, dina la aar ci li nga xamante ne moo di hypertension. Ñu ne tamit ngay def ay exercice physique, maanaam di def sport, di def marche. Soo mënee dawi nga dawi, boo mënul dawi it ngay def marche régulière yoo xamante ne dafa régulier, dina la aar loolu ci li nga xamante ne moo di hypertension bi. Ñu ne tamit ngeen moytu di lekk lu niin di tëdd, maanaam boo reeree ba pare, soit nga jël yàpp nga lekk ko ba pare daal di tëdd. Loolu yëpp mën na indi ay cardiaque ci guddi gi, ay AVC. Donc ngeen moytu ko bu baax a baax a baax, dina leen aar tamit di ngeen sàmm ci seen wér-gu-yaram ci ni mu waree. Ñu ñëw ci partie bi nga xamante ne moom lañ jagleel lii lee di rek bien-être. Tey boo gisee ne tey li ñu indi moo di bisaab, bisaab bu xonk. Tey sunu rubrique bi nga xamante ne moom leen jagleel ci wàllu wér-gu-yaram di hypertension, moo waral tey yi ñu jëli bisaab indi ko, ndaxte bisaab dañoo gis ne dafa baax loolu ci li nga xamante ne moo di hypertension, day wàññi tension bi bu baax a baax. Te it dafa am vitamine C, dina la aar ci yenn feebar yoo xamante ne ci wàllu cardiovasculaire la, maanaam ay insuffisance rénale. Yooyu yëpp bisaab bu xonk mën na ko aar doomu aadama bi nga xamante ne dafa am lii lee di jàngoro hypertension. Moo waral tey ñu indi lii lee di bisaab bu xonk. Dina la aar tamit ci li nga xamante ne moo di feebar yu baree bari lu mel ni cancer, dina ko moytuloo nit ki. Te it baax na ci li nga xamante ne moo di xol bi. Bisaab dafa teneur yi nga xamante ne moo nekk ci biir dafay wàññi pression artérielle bi bu baax a baax. Waaye nag ma leen di wax leen, yéen ñi nga xamante ne da ngeen am hypotension, moytu leen bu baax a baax li leen di bisaab bu xonk, ndaxte ñii naan bisaab bu xonk te ñu amee hypo da koy gën a baissé, te loolu baaxul ci ki nga xamante ne dafa am hypo. Donc nag yéen déglu leen ma bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne da ngeen am hypertension, dee leen jëfandikoo bisaab ndax day wàññi bu baax a baax li leen di pression artérielle.
Ñëw nañ ci cappaandaw suñu rubrique santé pour tous. Ma leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen safoo di seetaan Sénégal TV. May jaajëfal bu baax a baax ki faree ci wàllu caméra bi di Ibrahima Touré, ki ko assisté di Mamadou Joxaane, di jaajëfal tamit ki féete wàllu montage bi di Moustapha moom. Ñoom ñëpp ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje yéen ñi nga xamante ne yéenay sunu mbokku téléspectateurs yi beneen bés ci beneen rubrique santé pour tous.